Ku am or da nga koy takk, te ku amoon li Ngoy Faal di def da nga koy def. Te ñaan naa Yàlla mel ni Ngoy Faal, su màggal jotee ma def lu nit dul def. Ñaan naa Yàlla dem ba raw ko, ndax deful lu bon, ubbiwul boîte, ubbiwul auberge, ubbiwul lu bon. Màggalu Sëriñ Bàmba la ñëw. Waaye nit ñi di nga leen jox ñu lekk, jox leen ñu naan, rayal leen ay nag, rayal leen ay gëléem, jox leen ay ginaar, di leen ko taajalee sërëg tiset. Bu wax dofee nopp yi koy dégg war a wér. Sénégalais yi nañu arrêté, ñu bàyyi loolu. Ku am sa yére da nga koy sol. Ku màggal xam nga lan moo ñu ñor? Dinañu berneel gan yi, lu war ci màggal gi dinañ ko def. Bu nu waree dem jumaa ja du nu takk or, te bu nu waree dem jumaa ja du ñu pose xef, du ñu maquillage, dañuy sell, war maal sunu bopp, war maal lépp, dem ñaan sunu sëriñ. Mais lii ci dal yi la yam, te lii yëfi àddina la, te kuy dund da ngay def yëfi kuy dund. Soo deewee ñu xam ne dee nga, ndax ku dee bàyyi projet. Armeer bee boo fa demee ña fa tëdd ñëpp projet la ñu bàyyi. Kon ñun dañuy def yëfi kuy dund, rawatina man.
D'accord, ok. Tendance yu bees ci TikTok bi nag moom mooy Mame Ndiaye Savon yu bees yi génn. Je sais pas ba xam yaa ngi koy seetlu ou pas. Boo nekkee ci TikTok bi, on a tendance di gis que nit ñi di def li Mame Ndiaye Savon doon def. Qu'est-ce que ça te fait ngay xool nit ñi ñu ngi topp ci ay tànk ci réseaux sociaux yi di jaayantu, di def ni nga koy defee comédie beeg yooyu? Gis nañ ko récemment ak ki nga xam ne moo di Nogoy Kara ak Maman Vulgaire. Donc c'est des personnes yoo xam ne ils sont très suivis léegi ci toile bi, te loolu bi ngay ñëw ci yow lañ ko gisoon. Donc am nga ci jàngat wala boo leen di xool lan ngay am envie wax?
Waa ñoom ci man lañu génnee, te nit ku nekk li nga nàmp moom ngay tàqamti ko. Moo tax ma ne la def lu baax rek moo am solo. Su ma amoon carte, kan mooy doon sama idole? Kenn du ne idolu Maam Ndiaye laa bëgg a doon, kenn du ne Maam Ndiaye laay roy. Ñoom lu ñu def ci man la ñuy roy, parce que man maa leen ko naataan, man maa leen ko tettee, maa leen ko yaree ba ñu ñëw gis ci man loolu ba toog di ko def. Moo tax su ma leen gisee ñu di ko def, man damay seetaan, parce que damay reetaan, parce que damay xam ni carrément ñii ci samay tànk lañ topp.
Say produit lañ. Waaw, d'accord. Alors ñu wax actualité, ku ne xam na Aziz Dabala artiste la, jóge fii mu métti loolu Sénégalais yi. Lu bëri ci màggal gi sax am na ñoo xam ne ba léegi da leen jàpp muy desewu Aziz Dabala. Naka nga yëgee nouvelle boobu yow?
Aziz dañ koy ñaanal Yàlla na suuf oyof ci kawam, Seydina Muhammad teeru ko ci àjjana Firdawsiya. Ñu ñaanal yaayam, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba ci kanam, ba ci ay doomam di ko teral, di ko ñaanal. Aziz instant yi soxlawul ay wax, soxlawul détail, ay ñaan la soxla, parce que mënuñu wax a wax ba mu ñëwaat, mënuñu détail ba mu ñëwaat, mënuñu simmeeku sol ay sagar ba Aziz ñëwaat.
Waaw, ay ñaan.
Bu doon bakkanam xaalis moo koy delloo suñu teg jox jëlaat bakkanam. Mais ku li naftin saay xatil mawti, bakkan bu ñam dund dina ñam dee. Waaye Yàlla na nu Yàlla def bi bés bu ñuy génn àddina mu doon ci anim bu rafet. Tey ni mu génnee àddina kenn bëgg ko, ba ñépp a koy naqarlu ndax neexul kenn. Dañ koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Di waxaat encore une fois, ñiy wax nit bu deewee nañu arrêté yu ñaaw yi ñuy wax. Sénégal moom dañoo foog ni day waaj a tukki wala qu'est-ce qui se passe. Moonte man dugal naa démb sama vidéo, nit ñi di ma critiquer naan yow yaa tal solo, ñun taluñu solo. Moonte man maa ngi solo di si meeg. Léegi yow ñiy toog di wax ci nit ki lu ñaaw, ñoom ñooñu la ñu tal. Yow na nga def ba dugg sama commentaire, toog yor sa clavier di bind, kon yow tal nga lool. Waaye yow li nga tal, man lii laa tal. Kon affaire yi ci xol la, ndax Aziz man maa ngi moom xamante wuñu, kii miinante wuñu, mais comme Pikine la dëkk, ñëpp a mettitlu. Nit li ngay mettitlu du danga koy wane di ko fésal, ci xol la. Te képp kuy doom, te képp ku yaay te natt ci sa kaw doom, deewu Aziz bi metti na la, ñëpp la metti. Dañ koy ñaanal rek Yàlla na suuf oyof ci kawam te mu eggali nawam ci àjjanay Firdawsiya. Loolu rek la soxla, nañ ko ñaanal te Yàlla nit ñi nga xam ne ñoo def jëye ju bon ji.
Waaw, wax nga ko sànq, ay spéculation am na ci, c'est-à-dire ay wax que ni diw ñu ngi koy bàyyi xel, jege na ci, taqe na ci, laal na ci ay nit yu siiw, ku ci mel ni Soukeyna, ku ci mel ni fecckat boobu nga xam ne moo di Ndeye Yirim. Donc wax yu ñaaw yooyu teel a génn te preuve amagul, ñu wax que ni ñu mel noonu dañ ci xaw a taqe. Jàpp nga loolu lu rafet la wala lu rafet lu loolu?
C'est que ànd dafa metti, sooy ànd ak nit guddi ak bëccëg, bu luy amee il fallait que ñu critiquer la. Ñoom dama leen wax ñu muñ, bu fekkee laaluñu ci takkewu ci, duma tiit, duma ragal te duma xof. Nit ñi nag moom kenn mënu leen a tere wax, nañ leen bàyyi ñu wax rek. Mais Yàlla na Yàlla nit lépp ci darajay Alaaji Fàllu Mbàkke, ci barke mu màggal gi balaa bés bee dellu si, Yàlla na ko Yàlla weer. Loolu rek moo jara ñaan.
Ñun sax am nañ des sources yu ñu am en tant que des journalistes que ni arrêté nañ ko def jëf ju ñaaw jooju noonu. Donc di nga am yëg yàqin ni que ni peut-être ku ñu xam lay doon ou pas. Est-ce que dina la bett ñun la ki ko def peut-être ku ko jege woon la wala ku ko xam la? Parce que ñun am nañ des sources claires que ni
Yow ba nga dégg dëgg, Aziz ki ko def lii, ki ko jege rek la mën a doon. Ndax wax fa dëgg Yàlla, boo analyser agresseur wala bandi mënul xam sa lien kër ba xam sa biir kër ba ubbi. Gis nga, xel du jariñ lu dul xalaat. Nañu xalaat te bu lii feeñee di ngeen ne carrément waxoon nañ ko. Lii am na ku ci takk koo xam ni jege nga ko. Parce que man mënuma comprendre lu sénégalais yi di wax naan ay agresseur, ay bandeek yooyu. Mais agresseurs yi dëgg la, dañuy agressé, mais defe naa ci mbedd mi lañ yam. Bu ñu ñëwee di la kàmbul yoole sax, dañuy ñëw jël li wut lu ñu am. Mais bu fekkee dangaa riposte si lañ lay gaañ, mais boo toogee duñ la gaañ. Te nit yaakaar naa ni koo xamul, xamoo këram, xamoo fi mu dëkk, xamoo lien këram, amoo accès ci moom, lii doo ko ñemee. Dañuy ñaan daal Yàlla na ko Yàlla feeñal ci darajey Alaaji Fallu Mbàkke, parce que metti na tellement que ku mu mettiwul doo gor.
Alors Sidi Diop sa xarit moom aussi ndogal wàcc na ci kawam pour boucler un peu vite rek. Daaw mu ñëwoon ci màggal gi, màggal ko ren dañ ko doon waaj ba ndogal wàcc ci kawam que ni dañu ko arrêté du ñëw ci màggal gi. Dégg jot nga diggante ak moom ci jafe-jafe yi mu nekk, jot nga ko masaw wala yu mel noonu?
Déggante wuñu maas, waaye ah, Sidi Diop mission la doxi rek.
Ah bon?
Mission dong la. Sidi Diop mission rek la doxi. Sëriñ Touba Mbàkke jaarul prison. Ñi baax ñi ci réew mépp jaaruñu prison. Mission la. Gis nga àdduna bi, misaal bi mën naa bañ a sori, ndax ku ci nekk sa bopp doy na la misaal. Li ko dal ni mission bu muy doxi rek la. Yàllaa ne woon Sidi Diop du ñëw ren. Waa tey mënoon woo, mënu ko woon a rey wala ah mu nekk ci anam yu ñaaw. Mais Sidi deful dara loo xam ne tey war nañ ko mën a critiquer. Liñ ko jàppee ay carte ak ay affaire yooyu, mais ndogal la. Nañu nangu lool, xam ne ndogal la. Te ndogal bu ñëwee rek ñëw na. Ndogal bu ñëwee dara mënu koo téye ci àddina. Ñu koy ñaanal Yàlla jëlee ko foofu ci darajey Alaaji Fàllu Mbàkke. Di ñaanaale Matar Diop suba teel, di ñaanal waa suba teel gépp, di leen wax li ndogal dong la ak mission boo xam ne rek da koy dem doxi. Mission bu mu war a dox la rek. Yàlla bindoon na ko ci jëwam ni carrément Sidi day dugg fii, mais bu paree anyway.
D'accord. Lan mooy sa programme boo defee seen ndékki ba pare? Parce que gis nañ buffet bi yaa ngi koy dressé noonu. Après juste buffet bi, lan mooy programme Mame Ndiaye Savon? Di nga seeti say nit wala di nga dem jumaa, je sais pas, lan mooy sa programme màggal?
Waaw, man nag bu ñu màggalee ba pare laay dem jumaa ji, parce que li ma bëgg a ñaan xajut ci màggal. Li ma bëgg a ñaan xajut ci màggal. Bu ñu màggalee ba pare ci laay doog a dem jumaa ja, mais instant yi mënaguma dem fenn. Dañuy daral. Waaw kay, dama am ay gan sax, mooy saltige yooyu génnoon doon wax Maam Ndiaye lañ invité Casamance, tey ñoo ñëw seet si ma nii.
Kon ñu bàyyi la nga dalal leen.
Waaw, léegi ba da ngeen jëlaale leen, ngeen jëlaale leen ñu waajal.
Waaw, ay kaay dalal leen.